Di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay te di leen ziyaar. Tey jii nag ñu ngi fii ci diwaanu Coose, di nekk le 19 janvier ci weeru tubaab. Ñu amalee ko fii nii suñu jotaayu soxna yi que ñoom xaj soxna Khadija Naawel. Comme ni ngeen ko xamee rek, thème bi nu mu déroulé ginnaaw bi ñu jàngee xasida yu neexi di sant sëñ bi. Tey nag thème bi mooy rôle de la femme mouride dans la société. Ñu ànd si fii suñu soppe, suñu xarit, suñu mbokk mii di soxna Mati. Ñu bàyyi ko rek mu nuyoo.
Yaa faadilan fadalahul xallaaxu, yaa man bihi faaraxanil imlaaxu, waajahtuka al yawma wali razaaxu kaana bima tanmu bihi razaaxu, maxawta anni ma bihi ndifaaxu anni maxa wa jaani nafaaxu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi ziar mbokki soxna yi fi teew yëpp, di leen baalu àq te di ko sàkku si yéen, di ñaan lépp loo xamante ne si ni naan nañ ko ci bés bi, bëgg mu demee noonu rek, suñu borom kàttanal ñu ba ñu mën koo àggale. Di sant Serigne Touba, di sant ki nga xamante ne si ni mooy suñu wasila, di suñu sëriñ, muy sëñ Abou Baraka, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi te mu fekkee lépp loo xamante ne si ni bëgg nañ ko suñu diggante moom. Soxna Fatou, kon nuyoo baa ngi noonu.
Waa kay soxna Mati, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, kàddu yi rafet na lool te sell. Tey nag ñu jàll ci question yi balaa moo guddi. Première question bi mooy nan la jigéen meloon avant islam?
Waaw soxna Fatou, jigéen de avant islam doonul woon doonu. Bi ci topp mooy ku amaan doom bu jigéen danga ko doon suul, ndax na nga naan amul njariñ te bu màggee gàcce la lay teg. Seydina Omar radiyallahu anhu sax mi ñu doon wax ne moom dafa amoon ab doom bu jigéen, léegi mu yóbbu ko di ko suul, ndax ñoom dañu daan suul seen doom yi te fekk ñu ngi doon dund. Mu yóbbu ko di ko suul. Léegi ni muy suul noonu, xam nga doom bu jigéen ak papaam rek day am yërmande bu dox seen diggante. Léegi nu muy gasee noonu rek, te moom la doon suul ci pax bi, suuf si daal di takk ci sikkim bi, mu koy fëggal, daal di ko wax papa ni sa sikkim bi takk na suuf, daal di ko fëggal. Léegi Seydina Omar noonu la ko jëlee dugal ko ci biir kàmb gi suul ko, te fekk ni mu ngi dund. Moom nee na loolu heure bu ko xalaatee dafay jooy. Te ci alxuraan mi ngi wax, Yàlla mi ngi wax ni wa idal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Boo lëgee keroog yowmal xiyaam dinañ leen laaj ñoom arab yi lu tax ñu daan suul seen doom bu jigéen ñi, yan bàkkaar lañ defoon bañ leen doon suul. Bi ci topp mooy jigéen amul woon liberté, laysa laha xurriya, amul woon benn liberté ci société bi. Dañ ko daan doyadil, duñu soxla xalaatam, te amul woon benn àq, joxuñu ko woon benn àq daal avant islam. Bañ na ko ba ci arab yi koo ci daan xibaar ne ko sa soxna am na doom, buñ ne koo jigéen la, da ngay gis xar kanam bi day changé, dafay mer. Ci alxuraan ñu ngi fay wax wa iza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Bu ñu leen waxee ni seen soxna yi dafa am doom bu jigéen, dañuy mer, da ngay gis ñu changé kanam, ndax dañ naan amalu leen benn njëriñ, te bu ëllëgee ay fitna kese lañ leen di indil. Kon soxna Fatou, ci tënk, jigéen avant islam noonu la meloon.
Ah, kàddu yi moom rafet na lool te jaar na yoon. Su ko defee rek ñu jaar ci deuxième question bi. Deuxième question bi mooy melokaanu jigéen après islam.
Waaw soxna Fatou, ñu ngi rafetlu laaj bi bu baax. Jigéen après islam nag, islam fu mu fekk jigéen daa fekk jigéen doonul woon doonu, léegi jigéen day doonu. Fekkoon na jigéen tamit suñ ku daan am doomu jigéen dañ ko doon suul te moo ngi dund. Jigéen amul woon benn àq ci société bi, islam da koo jox àq, jëlee ko foo xamante ne seeni fu lëndëm la woon, indi ko fu leer. Ndax bañ na ko ba saaru alxuraan yi sax sóoratu rijaal amul, sóoratu nisaa mu am. Kon ñu xam que ni jigéen am na àq bu rëy a rëy après islam. Islam jox na ko àq bu mag, ndax bu ñu xoolee Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ni nekkoon na ci xaaru Xiraa doon fay wéetal boroomam, Ki nga xamante ne si ni mooy Jibril da ko foofu da ko faa fekkoon. Mu ko fa fekkee ne ko iqra, mu ne ko maa ana bi xaari. Léegi mu daal di tiit, ndax jour boobu lay doo ngay gis malaaka, te malaaka ni ñu koy déggee rek nga gis ko nii jaxran, ku ko gis di nga tiit. Moom nag afdalul wara, mu daal di tiit. Ba mu demee këram, jigéen la fa fekk muy Sayyidatuna Xadija. Mu fekk ko fa, mu ne ko zammiluni zammiluni dasiruni dasiruni, mooy sàng leen ma sàng leen. Boobu dafa liw, ndax malaaka ku ko dégg rek xam ni malaaka moom yemut ak lenn. Léegi mu ku fa ki mu fa fekk moom jigéen la, moo ko defal ne ko sunu borom kat moom du la gàccaal te du la bàyyi benn yoon. Di ko defal, di ko defal ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dal. Te moom Sayyidatuna Xadija dafa nekkoon koo xamante ne seeni faqiiha la, dafa amoon dégg-dégg, maanaam ku dégg fiq la woon daal, dafa xamoon ni muy jëflanteeg doomu aadama. Keneen ki ci topp mooy Sayyidatuna Aïcha di bintu Abi Bakrin, di soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat doon na jël sax si misaal ci moom, te moom jigéen la. Kon buñ demee bay après islam ñuy jëlaat si jigéen misaal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jël ci moom, di wax ni xudu nisfa diinakum min hadihi al-xumayra, da ngeen jël seen genn wàllu diine yëpp ci soxna su xonk si. Moom dafa xeesoon pecc, moo tax mu ko doon wax min hadihi al-xumayra, seen genn wàllu diine yëpp na ngeen ko roy ci Sayyidatuna Aïcha. Keneen ki ci topp muy Sumayya, ku ne xam na ni Sumayya moom la ñu njëkk a rey ci islam si jigéen. Ki ci topp ci wàllum tasawuf muy sellal, Rabiatal Adawi am nañ ko fa, am nañ ci tamit Sayyidatuna Mariam yaayu Aïcha radiyallahu anha. Te ñaar ñi ci kaw muy Sayyidatuna Khadija ak Sayyidatu Aïcha, ñoom ñaar maanaam am solo, seen am solo ak seen dégg xam-xam ak ni ñu meloon ci diine moo taxoon Cheikhul Khadim daal leen di tagg ci Tuhfatul Mutadarri'in, di wax ni bi ummina Khadijatin hëblil amal fil ilmi wal adabi rabbi wal amal. Ci Aïcha mu ne bi ummina Aïchatin xinyama yadurruni fil aradina was sama. Kon ñu xam ni bu dul bu après islam jigéen àq biñ ko jox yooyu loolu noonu yëpp moo tax jigéen ñi am nañ lu nekk ci islam. Jigéen bu góorgóorloo def référence ci ñi nga xam te ne ñooñu jiitu woon rek, lu ne mën na kaa am ci islam. Kon Sayda kii soxna Fatou, jigéen après islam ci tënk loolu lañ ci doon wax.
Ah, kàddu yi de moom leer na lool te réponse tamit macha Allah. Su ko defee nag ñu jàll ci thème général bi. Thème bi ngeen xam ne mooy rôle de la femme mouride dans la société. Foofu nag am naa ci benn question. Question bi mooy lan mooy rôle soxna ci murid?
Waaw soxna Fatou, soxna si murid nag moom buñ dañuy génn ci islam dugg ci murid, soxna si murid nan la war a mel? Ndax Cheikh Abdoul Ahad daan na wax ne bu am murid doxee rek du ca wax ja, du ca jëfin ga, waaye danga koy gis rek xam ne kii ab murid la. Te ab soxna da cee rawati, ndax gis nañ ni mu demee soxna lu ne mën na koo gaaw a fëkk. Kon soxna si murid warta mel ak nenn nenn ci lépp daal dafa war a nekk koo xam te ne ku parfait la war a doon. Bi ci njëkk mooy dafa war a am teggin. Teggin moo jiitu ci soxna si murid mu am ko, muy ab taalibe. Ab soxna murid dangaa war a am ak taalibe, ndax ab taalibe dong la ñuy nawee soxna. Ab murid sax ab taalibe dong la nga ko mën a nawee. Boo amee pas-pas amoo taalibe amoo dara. Soo mënee joxe ci si yoonu Sëñ Tuubaa bi te amoo taalibe amoo dara. Te yar ak teggin dafa nekk loo xamante ni seeni mënta ñàkk, ndaxte boo amee xam-xam te amoo yar dafay mel ni bool bu am lekk te fekk ni lekk bi dafa xajam. Kon yar am na solo bu baax. Te Cheikhul Khadim ba muy dem ca kii ca tukki ma, ba muy dénk sëñ Modou Moustapha, daf ne ko yaral xale yi te nga jàngal leen. Te bu nekkee ñaari yi ma la tuddal muy yar ak jàng, bu amee benn buy manqué na jàng bi manqué te yar bi mat sëkk. Kon ñu xam ni yar mënta ñàkk ci soxna su murit. Bi ci topp mooy alxayaawu. Soxna su murit dafa war a nekk koo xam te ni ku am kersa lay doon, koo xam te ni dafay tooy bët. Maanaam ni ñu koy waxee naan bii dafa wow bët, Soxna su murit dafa war a tooy ba te ab kersa ci ngay amee lépp. Nit boo amul kersa, nit ñi mënuñu laa respecté, ndax lu ñàkk kersa rek ngay def. Te dafa nekk ay kàddu dafay jëm ci wàllu loo xam ne ñàkk kersa la. Sa doxin, sa solin, lépp loolu yëpp day nekk ci kersa. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ni iza lam tastaxi fasna ma sita. Nee na bu nekkee ni yow amoo kersa, defal lu la neex. Bi ci topp mooy al azmul kabir, mooy dogu gu mat sëkk. Te dogu gu mat sëkk moom la soxna Jaariyatullaahi Buso Mariama Umu Cheikhul Xadim amoon. Nga xamante ne si ni moom dogu gu mat sëkk ak bëgg li mu dogu moo taxoon ba mu demee ci Alxuraan mu gis fa maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijaalikum, mu xam ni moom kat mënatu fee jur yonent, mu ne waaye dinaa fi jur koo xamante ne si ni ku ñëpp di dégg la, muy Cheikhuna Cheikhul Xadim. Yàlla na ko Yàlla yërëm te taas ñu ci barkeem. Kon mu xam ni kon ab soxna moo mën loolu, moo mën ni man mën naa fee jur nangam, mais góor mënu ko. Góor mën ngaa baax bépp baax, mais mën nga boo amee soxna su doy waar rek mënoo am doom ju baax. Kon doom ju baax, yaay ju baax moom moo koy jur. Bi ci topp mooy moom kat doon na yar ay doomam, doomam yépp la doon yar ci islaam. Te doon na wax Cheikhul Khadim que ni xiyaamu layli min dahbi saalihin, di jug di naafile ay guddikat dina tax fa la ñuy nawee ñu baax ñi. Léegi Cheikhul Khadim ba ko yaayam waxee loolu, ci la jël pastéefam yëpp def ko ci muy nelaw tuuti di jaamu Yàlla lu bari ba mu tax mu am lii mu am. Bi ci topp mooy soxna su murit dafa war a nekk koo xam te ni kuy ixfaawul asraar lay doon, mooy kuy nëbb ay secret. Ndaxte soxna su murit war naa nekk koo xam te ni magasin lay doon, buñ la luñ la mënti confier bu mu jàll. Te léegi xewal nañ ay cas, yàqamte nañ xam ci nit dara ba dem ba jébaane ko, wala yàqamte nañ xam dara ba bëgg wax nit ñi ne man maa njëkk a xam lii. Te loolu ab soxna su murit warta demee noonu. Dangaa war a nekk koo xam te ne si ni lu la waaye wax sa diggante moom ak Yàlla lay yem. Bi ci topp mooy ittibaaxu awaamiri zawjatihi. Bu nekkee soxna si dem na ba am borom kër, soxna si murit dafa war a topp ci ndigalu borom këram ci lu neex Yàlla. Ndaxte sayyidatuna Mariama Bousso Jaaratullaahi moom histoire ba ca sàkket ba, loolu muy histoire bu gudd, loolu ci topp awaamiru zawjatihi la bokk. Bi ci topp mooy alxuraan. Jigéen murit danga war a nekk koo xam te ni peeg alxuraanul karim ngay doon. Bi ci topp mooy war ngaa xam téere xam-xam yi, mooy lu ci mel ni ay tasawudu sixaar ak ya ca aju, nga xam ne di nga xam ni ngay jaamoo Yàlla suñu borom, te di nga xam tamit boo juumee nan ngay def ba gàggante. Bi ci topp mooy azziwaaj, mooy topp sa ndigalu borom kër. Ndax mën nañoo jël misaal ci soxna Aïchatu Gaawaan, ndax moom ak pas-pasam ak na mu fonke woon sëriñ bi ak na mu fonke woon jaamu Yàlla, moo tax ba tey jii nii dañuy roy ci moom. Nekkul sax lim nekk leeru Sëñ Tuubaa moo tax, waaye dafa nekk koo xam te ni ku amoon pas-pas ci yoon bi la. Ki ak soxna Faat Ja moo te ñi nañuy dégg ñu naan daa ji soxna Faat Ja. Kon bu nekkul woon pas-pas bi mu am ak liggéey bi mu liggéeyal islaam ak liggéey bi mu liggéeyal Sëriñ Tuubaa, kon du am loolu noonu. Te ñun soxna yi dañoo war a def li nga xamante ne si ni moom la Yàlla di wax ci Alxuraan, muy wa qul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfadna furujahunna. Mooy soxna jigéenu islaam dafa war a nekk koo xamante ne si ni day sakk ak gësam, mooy dafay am kersa, day xool lu xooluwul du ko xool, ba pare mu fonk ab pëyam. Ndax li gis nañ li fi xew, soxna yi nu ne ngay déggee ak ñaawte fii ñi def ak yooyu noonu. Kon ñun soxna murid loolu jomb nañu. Bi ci topp Cheikhul Khadim dafay wax ni idil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmaani xaytu xasada. Muy jigéen ab murid ci boppam warta bëgg leneen lu dul ngërëmul Yàlla suñu borom.
Seexul Xadim ba tey mi ngi wax ni al ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarayni yajlubaani. Mi ngi wax ni xam-xam ak liggéey ay ñaari gànjar la yoo xamante ni si ni mënta ñàkk. Beneen bi Seexul Xadim mi ngi wax ni wa ashrixil aslayni ilmul xudima kama ata xadiisun xat sama. Mi ngi wax ni ñaar ñii muy xam-xam ak diine dafa nekk ci yoo xamante ni si ni ay lii lañ, ay aslu lañ, maanaam xam ni koy waxee en wolof daal mooy loo xamante ni si ni cosaan, waaw kay, ay cosaan lañ. Beneen bi ci topp mu ne wa man nahaakum ani taallumi fa nahyuhu ila dalalin yantami. Képp koo xamante ni si ni moo leen tere ngeen sakku ji xam-xam, kooku kat moo leen yóbbu ci géeju alkande, moo leen yóbbu ci réer. Mu ne waat wa man nahaakum ani taallumi fa huwa xalifatu laayinil mujrimi. Mu ne képp koo xamante ni moo leen tere sàkku xam-xam, moom kat mooy xalifa ak seytaane ci kaw suuf, muy kàccoor. Yo Sëriñ Tuubaa tamit dañuy soññ ba tey ci ñu am tawxiid, mooy ñu xam ni ñu jaamoo Yàlla. Ne Sëriñ Tuubaa nee na awwalu waajibin alal muridi taxsiinu zaadihi mina tawxiidi. Li njëkk war ci murid bi mooy mu fexe ba sàmm nu muy dooleekoo ci tawxiid. Mooy comme ci ñun ci lu ñu nekk nii nga xamante ne seen buñ fi ñëwee dañ fiy dooleeku lenn loo xamante ni xëy na xamoon nañ ko, am luñ ci dooleeku.